Réew. Ñun ñii de réew ñu réew ñu sax dañuy jàng réew. Ñu réew ñu yéen a topp suñu bànneex, lu ñu neex neex na leen. Woy dem si. Oh my God. Waaye nag kenn du saaga yaay. Non, non, non. Kenn du door yaay, nañu respecté suñu yaay. Yes. Woy woy. Ndax ñooñu amul 2 jours. Astafurlah, ñooñu amul 9 mois. Yaay booy booy.
Maam, loo bëgg a ndekkee? Maam.
Lan la?
Dama lay laaj loo bëgg a ndekkee.
Bugguma.
Maam, lan la?
Xamoo lan la? Ah, yow danga maa bett. Yow man xaw ma ni woon nii nga mel. Ah maam soxna, kii yow la. Dégg nga ba nga may jël si fee col ko yiw gi nga col ak ni nga mel. Ah, nekkate yow yaa gën a bon sa ndey. Waaw, yow da ngay dugal góor di génne góor, kon yow yaa yées. Xoolal sa bopp bi ni mu mel. Lii mel ni cuquluñu kaas. Lii yëfi jullit la. Yéen jëru leen sax xam, yéen a bon.
Maam, ñu tolluwaay la rek.
Ah, lii mooy tolluwaay, lii mooy tolluwaay. Mag mu toll na yow, xanaa bu sa yaay xamulee sax yow nga war a xam. Ah, rawatina ci jamono ji ñu toll nga naa ma tolluwaay nga. Boo ma tontuwaatee tolluwaay la ma tay la ci lu bon. Demal àdduna ak sa kanam.
Loo bëgg a ndekkee maam?
Mais neex yaay fanaan xanaa di ko jox mu ndekki.
Racine, waaw, dinaa la bàyyi nga jënd ndekki, ñëwal rek yow.
Te café sax du ma ko naan.
Racine, naa la wax sama maam bu mu la gisee fi am lu ma yàq si saal bi, neexal la waxal yow tamit nag.
Yaa ne wuyu ma sa affaire tayle yi dox ma. Affaire tayle yi bàyyi di ma ko def. Te téléphone la maa lay woo. Maa lay woo dégg nga.
Maam soxna.
Naam.
Wol ma sa ndey te ngeen ànd ñëw.
Yaay. Yaay.
Maa ngi nii sama néeg. Yaay. Yowee defal nga sa maam ndékki. Lu tax?
Gis nga yow, nga xool ma ma xool la rek, attanu ma ko ci yow. Su ma jàkkaarloo ak yow sama xol bi day tàng jër. Yaa bon, yaa yées. Man yaakaaroon naa ne changé nga sa jikko bu yàgg, ndaxte ndekete tey la wàllu gën a aay. Yaa ma bett yow. Su ma xamoon ne su ma la juree nii ngay mel, keroog ba ngay juddu laa lay xoj fi nga tëdd ba nga seddu guy. Waaw, ndax yow jaroo xam. Yow nii ngay deewaar. Waaye dama àdduna ngi sa kanam, lu waaye ren di say loxo lay naaj. Ndaka jekk mën ne sa jikko ji doo ko ba. Waaye ba tey baax na. Sim yow nag yow laay waxal, man duma sa moroom. Dégg nga bu baax li ma la wax. Man ngeen di tëral plan, lii ngeen def plan la. Nga woo ma ma ñëw, ma yaakaar ni sa yaay li mu nekk woon da koo bàyyi. Ndekete yow yaa gën a yiis, yaa gën a bon. Ah, xoolal, man duma xale boo mag moo xamante ne xale daf may fowe. Ah, dégg nga bu baax li ma la wax. Yow dem bi may ñëw sa col ko gi ma gis, col ko gu yiw, ma yaakaar ni nit ku baax nga. Ndekete yow yaa raw sa ndey. Waaye nag doom ja ndey ja, ay nit ñu bon ngeen, ñu yées ngeen.
Jërul leen sax xam. Ma ne nga puus. Yow nag yow laay waxal. Maa ngi dellu ca dëkk ba ma jóge woon. Gis nga boo ma woowaatee dinaa la tey ci gànguk lem. Dégg nga bu baax li ma la wax. Seen xaalis nag soxla ma ko. Paas rek bu ma ko kenn jox. Dégg nga bu baax li ma leen wax. Li ngeen di ñàkk jom. Sim.
Yéen moom sama nijaay ku ma yab la, ndax bàyyi ba ma génn jëndi bagage mu andi leen sama ginnaaw sama kër gi, te ngeen am seen kër bàyyi mu ne yàmbalang nag. Ma bëgg nag ngeen xam ne sama kër gi da ngeen fiy jóg te dem ñibbi. Waaw, hébergé wu ma kenn.
Mais de seet. Tontu ko grand frère.
Waxu kër moo tax ngeen déranger ma, yàq sama ay nelaw, di ma wax ay wax yu tegul fenn. Yi moo tax ngeen woo ma laa bëgg yow nga xam ko. Yaa ngi wax ay waxu kër, hébergé woo kenn.
Oh my God.
Ñun Yàlla daf ñoo dimbali ñu teel a tedd ci bi ñuy doon ndaw. Yàlla dimbali ñu am ca ba ñuy doon ndaw, lépp suñu ndayee ko liggéey ak suñu baay.
C'est ça. C'est ça.
Ay affaire de kër, seede Yàlla, ay affaire de kër ñun ñoo la ko ëppalee.
Yaa mën a fen.
Ñun bu ñu neexoon toog fële, ñëw bi fii indiwuñ fi suñu bopp. Sa jëkkër muy suñu nijaay mook suñu yaay ñoo bokk ndey ak baay. Yow ñëw bi ñu ñëw fi, yow da nga ci war a bëgg, war ci kontaan, mu war a doon sa fierté ba nga xam te ni da nga ñuy ndamoo di ñu tiitaroo. Te yow yaa ngi wax ay wax kër, lan mooy kër? Yéen seen gunu bi kër gu xasaw gu bon gi, suñu kër boo fa duggee bu ñu la waxul toogal doo toog.
Ah, bien sûr, bien sûr.
Lu leer laa am ci lu ma lay wax.
C'est vrai.
Ay waxu kër bu ma ci yeewati yàq samay nelaw di ma ko wax.
Xam nga lu ma lay xamal, yow moom sa jaloore dégg naa ko, ndax sa kër baay gee nga nekk xale bu jigéen boo romb fat ko, ku ne dina seet si déggaloo sa baay, moom nag mu ne moo leen di andi fii pour régler leen.
Voilà.
Man benn càppaacoli laa am te kenn du ma ko yàqal, day jàngi. Xam nga lu ma lay xamal, sama kër di ma ko abale.
Kaay ma wax la benn mbir, kër gi du ma fi génn. Yow ñu fase la, yow nga génn gaale moo gën a yomb ñun ñu génn.
C'est vrai.
Te sa doom càppaay coli boobu dinaa ko defal bagage, dinaa ko jox ñamu ba doy.
Ëmbal ko.
Lu leer te nag kaay toogal.
Ëmbal ko.
Waaye kii réewul yow.
Eh eh, yow yaa réew.
Yow yaa yabaate yow.
Yow yaa yabaate, yow yaa réew. Yow ah, ay jaar-jaaram nga tudd, ok. Yow sama nijaay avant mu la doon takk, ñaata doom nga bàyyi si àll bi? Kenn xamoo fu mu nekk.
E noppil yow.
An sa doom yi?
Ma ne nga noppi.
Ah.
Sama doom dina la gën demin, ndax sama doom day jàng te yow nag bu soobee Yàlla, ndax yow mii wax yi ngay wax ko ku dof nga am dofoo carrément di nga togg añ bi rek ci kër gi.
Dina ma gën demee. Waaw. Dafa ma carrément de.
Waaye yow ki ay bisimilahi rahmaani rahim nag. Woyu bandi dof.
Jàng waa jàng lii jàng lii moom topp ma.
Ci loo ne?
Temps moom da ngaa modde, seetlu naa sa robe dara baaxu ci.
Man maa la wax lii laay sol.
Son solo ko.
Solo guma ba tey.
Jàng nag da ngaa bëri caprice de.
Eh, dafa am lu mu doon liggéey.
Ah, neex yow moom doo changé.
Toogal rek ràcc, maa ngi ñëw. Waa toogal rek nga ba wax ji.
Ana sa robe nii ne da ngay falaale nii.
Maa ngi toog.
A bëgg àdduna. Seen kër gi moom comme cimetière. 500 000 francs nga bu ko yàq. Jàng yow moom amoo xel. Ku muus laa la foogoon waaye muus.
Léegi lan mooy xel? Léegi yow lan mooy xel?
500 000 francs nga xel mooy nga investir, jël sa xaalis am foo ko dugal. Loolooy xel.
Ooy, loolu da nga koy liggéey te xaalis bi liggéeyu ma ko dem ma koy may.
Yéen ku lay wax dëgg rek ngeen mere ko.
Loolu soyoon nekku si jël nga sama xaalis bi teg si bët. Waaye lii ndeyu liggéey ndeyu yuusoo si liggéey.
Sa xaalis dama cee teg bët. Wuy ma, dimbali ma rek. Dama lay tëggal de, fii moom seen koñ la. Dama la fiy waxal say baax baax léegi, yow xam nga ma bu baax.
Yàgg nga maa tëggal. Yàgg nga maa tëggal. Golf laa jëm sottee koo ko.
Baadoo la moom, loo sang-sang rek mooy baadoo.
Ubbil oto bi.
Xaw ma kañ laa lu may dewee di la teg bët. Oto bee yéey sax bañ a tijjee.
Yaa ngi wax suba ba tey de, suba ba tey yaa ngi wax de. Yaboo de xaalis bi de golf la jëm si boutique ba.
Bëri nga wax torop. Yaa xam de, boo mu nee sax jool ko ci kaw. Da nga dimbali ma ci wax ji, damay dawal dégg nga.
Ba nga xamee da ngay dawal loo indee wax doo noppi.
Dama lay wax rek, dama lay wax.
Soobee Yàlla dawalal golf de laa jëm.
Soof nga, bëri nga wax.
Ma ne xaalis bi golf laa koy
Da nga dimbali ma, dimbali ma, damay dawal, dimbali ma nag dégg nga.
Allo Bishop, neex yaa mi ngi nii di dem shop ba la jëm, 500 000 francs la yor. Moom ak xolal góoram bu jàmbar boobu noonu, ñoom ñaar a ànd.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Ça va? Waaw, naa def. Waaw, bien. Sant Yàlla. Ça va? Yaa doo xëy si? Waaw, maa ngi soo xëy si. Waay ba heure bi nii.
Waaw, damaa fayoon courant.
Fay courant 7 heures ba midi Youssou.
Mais foofu dafay fees.
Non, bu dee da ngay liggéey da nga ma koy wax quoi, bu dee liggéey nga ñu teel a xam ne def maa ngi parce que maa ngi nii depuis suba ma war a dem Sandaga jënd ay marchandises ba léegi nii maa ngi dem, mais na nga xool boutique bu baax na, dégg nga.
Waaw, ok.
Si kanam.
Waaw, dama lay wax rek. Fayoo ma fi lu jar nga bëgg ma. Fayoo ma fi daal lu bëgg nga bëgg maa toroxal. Dama lay wax rek, dama lay tëjal de.
Balaa yow wax ji du lu may mën.
Waaw kay, benn taxaw.
Bari nga wax torop.
Sof nga trop.
Man ni la góoru mbootaay organisé sax du nànk.
Sama yoon nekk.
Foofu nga torop waay.
Moo tax xanaa tey ah.
Te bari wax. Salaamaaleykum Youssou.
Maaleykum salaam, ça va?
Ça va?
Man nag ci famille bu riche laa bokk, naa
Namm naa la yow.
Yow kañ ngay noppi?
la ko wax. Ci famille bu riche laa bokk. Bu ma nekkoon di yéeg ci avion yi di dem ak a ñëw.
Wane woo ko de, wane woo ko.
Waaye damaa bañ rek
Ça va Youssou? Si
Gëj a gise. Ça
der bu yàqu.
loolee gën dëgg la kay.
va, nice.
Yaa ngi am jàmm.
Ak sama famille.
Sant Yàlla.
Keroog ñëw naa fekk ma la fi.
Ah bon, dama génnoon.
Keneen ki laa fekk.
Ah, grand bi.
Moom laa fekk. Ça va?
Ok, sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Tey de ay body laa bëggoon ak robe.
Aja yegg si yu nice am na, yu rafet am na fi tey.
Ah bon?
Oui.
Tey daa mel ni bees sax laa fekk de.
Ah, nga ñëwal, yu nice ñoo ñëw. Yu nice ñoo ñëw.
Waa léegi yow looy taxaw?
Lu ma dul taxaw.
Doo ñëw tànnal.
Ma maa lay tànnal man.
Moo tax gaaw a wàcc kii ba mu juddoo deru gaynde lañ ko ngeen.
Xaaral ma, maa ngi ñëw. Soof ba de maa toroxal, man ci famille bu riche laa bokk.
Ah waaw, wuyu ma xoolal bii nag.
Sama famille laay bañ ñu misère ma rek.
Waa doo ma wuy góoru mbootaay.
Nga ne?
Xoolal bii tamit.
Yi dafa bëri couleur.
Waa te doo ñëw rek.
Ah, ñëwal.
Robe bi moom dafa rëb.
Xool lii. Xool bi.
Neex bi daa bëri couleur. Bi moom dugguma dara.
Bii c'est joli, bi rafet na boobu.
Ah góoru mbootaay.
Yu nice.
Waaw, bii baax.
Xoolal lii.
Bii moom ànd na temps ak diapason.
Boobu nice na.
Du foofa toj.
Lii rek nga war ci def seen nippier tee sa saak. Te yow moom sa forme daa baax, macha allah.
Macha allah de chaque jour nga tudd ko. Bii nice na de Youssou.
Boobu nice na, oui.
Bii rafet na. Dafa rafet ba dee. Rafet na de.
Tey moom lu baax laay jël.
Ok, oui. Ah, fii de bagage nice ñoo fi ñëw tey.
Ay ay ma wane nga ko. Yow an sama saak?
Sa saak.
Mu ngi si oto bi.
Tëjuma oto bi, wax loo nga ma ba tëjuma oto bi jàng.
Sañ nga bañ a tëj oto bi.
Tëjuma oto bi, xaaral.
Doo xool sax. Tey moom xam naa lépp laay jënd. Lu bari laay jënd waaye du lépp laay fay de.
Ah bon? Anta.
Ah li si des kër ga laa koy fay, dama lay invité nga ñëw, soo ñëwee ma fay la.
Loolu doy na waar ni.
Ah lu si nekk.
Non, lii moom doy na waar.
Loolu du lu neex si yow.
Neex neex neex, sa saak da nga ko indi woon.
Lan la? Da nga gis ma ma gàddu ko àndal moom yëg si oto bi nga naa ma dama koo bàyyi suñu kër.
Saak bi gisuma ko de.
Kon yow tëjoo oto bi.
Lu ma koy tëjee ak sa wax ju bari, tëjuma ko de, ñëw ñu lijjanti.
Waaye diggante bi ñu duggee fii génn fii nga ne gisoo sama saak, kon nag yaay sama sàcc. Munoo maa boole ànd di ma rey ak wax ju bari ba pare boole si di ma sàcc.
Ah, yee neex yow, neex police municipal mënuñoo rek la yow, tribunal moo ñuy rek.
Bu ñu demee nga def ko.
Eh yow neex na non.